Allo, waaw, SV voilà, kii ko neen daf feebar. Léegi xam naa feebaram bi da bañ a woor. Waaw, ñoo nga consulté ko. Fexeel la, fexeel rek, fexeel rek ba mu woor suba quoi. Fen la man que daayam jot ko. Waaw, maa la xaar. Ok, waaw.
Je pense que je vais mourir.
Déedéet, da nga feebar uti na sori na koy. Léegi xam ni ñu def, léegi xam ni ñu def. Tuddal Yàlla.
Ma tudd Yàlla.
Waaw.
Yàlla noonu tudd.
Waaw, Yàlla tiif.
Yàlla tiif. Yàlla tiif.
Docteur baa ngi ñëw sax. Ah, André, André, André.
Bonjour.
Bonjour, bonjour.
Kooku la Mawdi.
Déedéet, kii docteur la, docteur.
Ah, ok.
Wally, comment tu vas?
Ça, alhamdulilah kay.
Yow yaa ma contacté woon pour seen patient bi.
Waaw, ma moom kii ko moo tax ma contacté la ma am patient.
Waa, d'accord, xaaral ma donc xool ko.
Lu xoolal.
Wally, kii yaramam bi tàng na de, kii Température bi dafa yéeg de.
Torop kay. Fii la auditeur yi.
Wally, kii il faut que ñu opéré ko.
Ah, opéré.
Waa, kii foog ñu opéré ko, Wally.
Ah.
Cheikh, kii température am bi dafa yéeg ba mu ëpp, kii foog ñu opéré ko.
Waaw, ñu dañuy opéré de.
Waaw, kii foog ñu opéré ko.
Waaw, kon baax na.
Léegi donc je pense que je l'avais déjà préparé parce que feebar yu mel nii le plus souvent day laaj opération, donc bon, daar daar comme ça nii pour qu'on puisse sauver la personne.
Waaw. Waaw.
Léegi indi woon naa matériel yi, da nga may teel pince bi.
Wala Pince bi.
Waaw, moom laay utiliser donc pour mën a wekki xol bi.
Ah, soo jàppee xol bi da ko def nii.
Waaw, moom lañ mën a utiliser pour mën a wekki xol bi.
Waaw, wax nga dëgg,
Waaw, ciseaux yi aussi indaale woon naa ko.
Ok, si bi.
Waaw, moom la ñuy utiliser, waaw, pour dagg butit yi.
Ma ngay dagg. Waaw, ma ngay jëlee buti nag kay dagg ko.
Waaw, moom la ñuy utiliser pour dagg donc butit yi.
Très bien, très bien.
Waaw, et puis indi woon naa aussi donc kaane bi nga xam ne moom laay utiliser pour xool.
Protocole
Waaw, réaction bi quoi, maanaam heure bu ma daggee butit dama si wis kaane xool ndax mu ngi dund, waaw ou pas.
bi. Waaw, da si kaale. Très bien, très bien, très bien, docteur.
Waaw, léegi nag opération bi daa nekk opération boo xam ne pratiquement boo ko defalee 100 nit, 99 yëpp dañuy ñàkk seen bakkan.
Waaw. Ah. Non, ma am na sax du ñàkk bakkanam.
Waaw, 1% rek ñoom ñooy dund.
Non, ma am na dangaraay boobu du ñàkk bakkanam.
Waaw, léegi nag yow yaay kilifaam, xaw ma ndax da ngay signé.
Man ko signé naa, signé naa.
Ah, da ngay signé.
Waaw, signé naa.
Waaw, léegi képp kuy signé kon dañ koy jox percal.
Pare
Waaw, percal bi, waaw, pour que donc moom bu ñàkkee bakkanam rek si lañ koy sàngee, maanaam bu.
Ok, comme moom suñ ko opéré ba bu nekk daf see dee. Léegi moom ah, ok, am sa am sa perkaal
Waaw, mën na see dee. Waaw, léegi dañ koy jox percal bi. Waaw, d'accord, xaaral ma xool fan lañ war a mën a commencer. Waaw, moom fii baax na, moom tamit bi baax na.
Ka teel sa perkaal
Benn perkal laa wax. Monsieur.
Waaw, oui.
Mën naa wax.
Déet moom.
Wax dëgg fa neex Yàlla. War nañoo mën a bañ yegg foofu noonu parce que dara dara dalu ma.
bi. Xanaa ma tax nga ne nga ah, da nga gis perkaal bi nga ne da nga waroon war yaa commencé opération bi.
Damaa bañoon a woor kese. Maa bañ a
Jóge la ay si ma xamal naa da ngay gàtt, ma xamal naa da ngay gàtt, maa xam li yëpp maa ko créé tànkat ba nga dang.